Wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani r-rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati ash-shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu laa yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salaatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'a al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajati wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jami'i al-khayrati fi al-hayati wa ba'da al-mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Waaye da jiital ci nuyoo bi sunu sang xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye fàttewunu sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha allahu, ak ci gox bi yépp fu nu mën a nekk te ñu dégg, ñoo ngi leen di siyaare tey ñaan sunu borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Yéen a ngi ci seen jataay bi nu baaxoo séq ajjuma ju jot bu 10 waxtu jotee, incha allahu danañu ànd ba 11 waxtu tegal 30 minute. Li ñu ko baaxoo defee rek nan lañ koy noonu lañ koy doxale. Danañu def ay waxtaan ci ab thème luy tolloog waxtu, waaye bu 11 waxtu jotee 30 minute yi des jataay bi, dañ koy ubbi antenne bi séq ko ak yéen, ku bëgg a dugg mu ñëw incha allahu. Bu dee koy intervenir ci liñ doon wax, loolu moo nu gënal, waaye bu amee beneen laaj bu mu bëgg a laaj it, incha allahu dananu ci def lanu man. Kon ci xarala gi Sëriñ Abdoulahi Samb moo fi nekk, bu dee ci jant ba ca Touba, Alhaji Cissé ma nga ca Ceeñaar ba ca Ndakaaru, waaye sëñ Daawuda Gueye ma nga ca leer ga nekk Louga. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen siyaar te ñaan suñu borom mu boole nu dimbale. Jataayu tey bi mbokk yi, ku ne xam na ne weer wi buñ ko duggee jullit yépp lenn rek mooy ne ci seen xel, muy xew-xew bi nga xam ne moo ci xewante bokk ci xew-xew yi gën a rëy ci diine lislaam, muy ci weer wi ñu nekk, muy weeru ndeyu koor di weeru rajab. Ci la sunu boroom jalla jalaaluhu wa asa kamaaluhu woowoon sayduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi ba fa ko soob mu jox ko sun julli yi ñuy julli ci bëccëg bi ak ci guddi gi, muy juróomi julli, ñoom suba ak tusbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee. Ci weer wii ci guddig 27 ga ci lan ko jotoon, ci lan jotoon ndigalul di ko def, di ko def. Boobu ba léegi macha allahu jullit yi fuñ mën a nekk ci àdduna ñi ngi koy def. Muy nag jaamu Yàlla goo xam ne bari na ay jagle. Bokk na ci jagle yi rek, du koor, du natt asaka, du dem Màkka, du geneen jaamu Yàlla goo xam ne am na jagleeg mu jaral Yàlla mu woolu Seydina Muhammad ba fa ko soob, ñu ñaaroo ñoom ñaar kepp. Seydina Jibril sax kere fekkewu ko, ndax Seydina Jibril alayhi salaam boo ko suñu boroom waxee mu dem wooy Seydina Muhammad, ba mu ñëwee nag ku ñëwul wuyu sa boroom, mu jóg mu jële ko Makka jaarale ko Baytul Maqdis, mu daje fa ak ñam fa dajeel ñu séq yi ñuy séq, mu jóge fa ànd ak moom yéeg jëm ci asmaan yu kawe. Dafa dem ba fam baaxoo yem. Ndekete Seydina Jibril du dem ba face à face ak sunu borom, du dem ba yegg ca Yàlla, dafa am fu mu baaxoo yem. Yàlla bu waxee Yàlla di ko dégg.
Bu ko sunu borom wooy it foofee lay yem, Yàlla wax mu dégg, mu dem doxi yónneen ba, bu ñëwaatee taxaw foofu wax ko mu dégg. Seyduna Muhammad moom la sunu borom jox darajay mu weesu fa Seydina Jibril doon yem alayhi salaam. Kon bu ñu seetee ci ni yeneen jaamu Yàlla yi ñëwee ci ñun, ñun jullit, bu ci nekk ci ab koli lay àndal, mën na koo boole sax ak yeneen. Ab koli lay doon, Yàlla jox ko yonent bi, Yàlla jox ko Seydina Jibril, ne ko demal joxal ma ko sa waay. Mu ñëw ne ko sa borom nuyu na la, moo la jox lii. Jaamu Yàlla yépp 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 ba mu des julli, noonu lañ ci jote ab koli. Am na sax yoo xam ne ñëwuñu ñoom dong, ni ma ko waxee woon, dañ ko booleeg yeneen. Waaye bañ demee ba war a jot julli, ba suñu borom demee ba jot ne, ba xam ne ci coobareem jot na mu jox nu julli, yóbbantewu ko, defu ko ci benn koli, da ko ne demal wool ma sa waay. Mu ñëw ne ko ñëwal wuyu sa borom. Mu dem ba fa ko soob, fa soob Yàlla, mu jox ko julli yi. Mbokk yi, loolu dong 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 bu fekkonte ne moom la julli wuuteeg yi ci des, danañ daal di xam ne kon julli yëmut ak yeneen jaamu Yàlla yi. Waaw, jaamu Yàlla yi nga xam ne farata lañ, ñoom ñépp farata lañ, suñu borom moo nu ko sant, moo tax mu indi nu fi. Indi wu nu fi ngir tabaxi kër, indi wu nu fi ngir takk soxna, indi wu nu fi ngir wut alal àdduna di ko dajale ak juri doom. Yooyu daa bokk ci coobareem yim dogal ñu di ko def. Yi nga xam ne dagan na ñu di ko def teyit mu dugal ci loxoom. Waaye li tax mu indi nu fi mooy nu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Yàlla nee na binduma nit ak jinne ngir lenn lu dul ñu jaamu ma. Ñu jaamu. Jaamu yi nag waroon naa mën a yomb, ndax wax na lu nekk na mu ko bëggee. Tànn na koo xam ne doy na ko, doy na ñépp ñi ko xam. Ci ak ngoneem la doyoon ñam dëkkaloon. Xam nga bu tànnoon koo xam ne sax nit ñi dañu am jeexi jaaxa ci moom, kon ñu am problème. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon tey ne sëriñ sàngam wala président sàngam moo ma yónni, nit ñi danañ am jeexi jaaxa. Faaw ñu vérifier ko ba mu wóor ne moo ko yónni, ñu doog ko déglu. Waaye am na ñoo xam ne fu ñu joox lu ñu fa wax ñëpp dégloo noo leen. Noonu la Seydina Muhammad meloon, salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Sunu boroom moo ko melal na mu bëgg mu mel ni. Sunu boroom moo ko jox jikko yoo xam ne kum jaxasool nga wóolu ko, nga ñeme ko. Mu tànn ko, yónni ko ngir mu tënkal ko, ngir mu résumeel ko mbooleem yónnent yi nga xam ne jaar nañ fi lu ko jiitu. Mu jox ko jaamu Yàlla yu bari ci anam gu wuute, waaye nag ba julli, ba mu demee ba bëgg a santaane julli nag, da koo woolu. Ku ne xam na la nekk ci woolu. Lu kilifa màgg màgg màgg, léeg-léeg mu soxla kenn ci ak njabootam, bindub leetar jox ko koo xam ne ci kër gi la dëkk, bëkk néegam wala doomam, ne ko demal joxal ma ko diw. Bu yeggee leetar ba, leetar bu ñu darajaal lay doon, ndax fi mu jóge. Waaye nag leetar boobu lu mu am am daraja nag, ak la muy indi ci ay yitte wala ci santaane, lu ñu ko fonk fonk, du yem ak bu yónnee woon woolu kooka. Yónnee woon woolu ko, sëñ bi la jox lii, bokkut ak kaay wuyu sëñ bi, bokkuñu. Sunu borom nee na ngeen di woor, sunu borom nee na ngeen di génne asaka, sunu borom nee na ngeen dem Màkka, bokkut ak kaay wuyu Yàlla, kaay wuyu Yàlla. Mu daal di jóg jaaxle lool, ndax mësuñu ko ko wax, mësta dégg boobu baat. Waaye dafa daal di jóg jaaxle lool. Seydina Jibril di ko conduire, mu topp ci rek, xamul fu ñu jëm ak fu ñuy jaare. Waaw, mbokk yi, njàngatul rañaan ma, njàngat la moo xam ne war nañ di ko waxtaane ci suñ biir ñun jullit yi.
Qissatul israa wal mi'raj. Njàngat loolu mbokk yi, guddi googu ya ca xew, ya ca xewal Seydina Muhammad, yem ca gis, ya ko ca jaaxal, ak yem ca laaj Seydina Jibril lii lan la, ak nam ko leeral ne ko lii moo ko waral. Yooyu lu jar di jàngat la, ndax bu ma ko doon jàngat tey ay fan laa ciy am, ay fan laa ciy am. Waaye ay ñaawteef yu bari yu nit di def, am nañ njàngat luy leeral fa borom di mujj ci rañaan mi. Seydina Muhammad gis na nit ci melokaan woo xam ne melokaan wu ko jaaxal la, melokaan wu diis la ci ay gët. Waaye ba mu laajee Seydina Muhammad, waa kii moom li ni mel nii lan la? Mu ne ko kii ak dundam da doon def nàngam muy ñaawteef. Kon njàngatul Isra wal Mi'raj mat naa gën a yaatal, mat naa gën a yaatal, ndax la ca nekk ci ay nettali du ay caaxaan, du ay léebaki lupp. Alxuraan moo ko junj, Seydina Muhammad ñëw leeral ko, ak it moom ma nga xam ne moo ko dundoon. Ndax moom dong nag moo jógu, moom lañ jële ci suuf yéeg ak moom ca kaw, muy gis. Léeg-léeg mu gis lu yéeme, lu yéeme. Gis na nit ku toog ba noppi di tàkk fi mu ne. Gis na nit koo xam ne jigéen joo xam ne ci ay weenam lañ ko wékk muy lang. Gis na lu nekk, gis na ko ci xeeti mbugal. Waaye lu mu ci gis rek dana laaj Seydina Jibril lu waral lii. Mu ne ko kii lii la doon def moo tax mujj fii. Te yooyu ñooñu doon def ba mujjal leen foofu, ba léegi am na ñu koy def ci kaw suuf. Man naa ne sax mën naa am ci suñ biir ñun jullit yi. Kon njàngatul Isra wal Mi'raj lu amoon solo la, ñu di ko yaatal. Boroom xam-xam yi war nañ di ci wax, war nañ di ko jàpp tomb par tomb, di ko leeral, ndax ñu gën a mën a Isra wal Mi'raj du rek jullee ci jotoon. Ah kay, julli lañ ci jotoon, loolu doy naa wax, am na solo. Waaye nag da caa am yu ca xew yoo xam ne wërta ump benn julli. Kon noonu la Isra wal Mi'raj deme. Ba mu demee ba sunu boroom jox ko julli, ñu bari dégg nañ ne julli nekkutoon juróom, 50 la woon, 50 julli la woon. Buñ ko bawoon noona, kon ñi nga xam ne dogu nañ ci def ko, kon dañuy julli ba maanaam ba daanu, dañuy xëy di julli kon ba daanu. Buñ ko defoon suba fukk, suba maanaam 10 rakk, tusbaar 10 rakk, tàkkusaan 10 rakk, timis 10 rakk, gee 10 rakk, muy 50 rakk ci bis bi. Kon da ngay gis ku julli ba ne këpp daanu. Te 50 la woon de, te bu ko bàyyi woon noona faaw danañ ko jéem. Waaye sunu borom ci mbaaxam, ci yërmande, def na ci xelum kenn ci ñi Seydina Muhammad di romb te ñuy kilifa ci moom, ne ko def na ci xelam ne ko ten ko tengaa ten waxal kii ne ko na dem sunu borom wàññil ko 50 bari na. Loolu Yàllaa ko programmé noonu. Waaye yonente yi am nañ war ma ci seen borom, am war ma goo xam ne bu ko Yàlla bëggewutoon leen def ko ci seen xel waxloo leen ko, kon loolu du demee noonu. Waaye nag Yàllaa ko bëggee noonu, def ci xelum ki ko war a laaj loolu. Sa borom lu mu la wax? Mu ne ko jox na ma 50 julli de. Mu ne ko ah, 50 de sa xeet wi mënuñu ko. Sa xeet wi ni ñu lompañe ak ni ñu baree yitte, mënuñu julli bis bi 50 julli. Kooko noo, kooko akanoo xam jaamu Yàlla boobu akanoo xam. Gis nga juróom yi nim nu la jële, maa ngi jégalu, juróom yi nim nu sonale, nim diise ci ñun, mënuñu ci dara. Bu doon 50 nu ni def, te kon tam danay war ni nu juróom yi ware. Waaye sunu borom ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci bëgg gum nu bëgg, ci ñàkk gu ñàkk na ko jariñu ci sunu jaamu Yàlla, ak ñàkk gu ñàkk na ko loru ci sunu càggante, moo tax mu di ko wàññi ba mat juróom. Yëmu fa de, da ko wàññi ba noppi, tuyaaba yu 50 ya mu bàyyi ko ci juróom yi. Juróom yi nuy julli, boo ko jullee, tuyaaba ya nga doon am boo jullee 50 ya moom ngay am.
Moo tax ma wax ne Yàlla rek a neex a defal. Di la sant loo xam ne nangam la la ciy fay. Sant la ko ba noppi, gis na diis na ci yow, mu wàññil la ko juróom.